Benn tailleur bu tëb ci troisième étage ci diwaanu Louga ñàkk bakkanam. Coowal nawetaan tax ñu rey waxambaane wu dëkk ci quartier Farba ci Kër Massar. Ay nit yor seeni ay ngànnaay di Samba Boy attaque benn hôtel Riu de Baobab ca Pointe Sarène. Sans compter ñeneen ñi boomante ci seen biir, sans compter ñeneen ñi ñuy sàcc seen alal te duñu ci mën dara, duñu ci am benn pexe lu dul toog di seetaan. Te dara sababu ko lu dul ñàkk kaaraange gi ñuy dunde, mel ni dëkk bi dañu seetaan Samba Boy ñu semer le bordel ba tax lu leen neex def. Kenn la dundam àndatul ak kaaraange, kenn itam la alalam ñoŋatul. Yenn saa yi nga gis ñu ni nit ki dañoo këf téléphone am, ki ko këf day daw mbaa mu taxaw génn paaka jàkkaarloog moom. Dakar dem sax ba léegi digg bëccëg dañuy agressé waate, kenn du ci mën dara. Ci sa biir boutique lañu lay fekk yenn saa yi, génne seeni fital mbaa paaka, laaj la sa alal, te boo leen joxul ñu boom la. Googu la dund ñàkk kaaraange mënta bàyyi aw askan mu développé. Kenn mënatu la yar nag, ni ganaar, ni bëy, ni xar. Sa oto sax danga koy gaare, ñu ñëw ubbi capot bi, sàcc batterie bi. Maanaam xeetu càccinu maa tey mu teguwul fenn. Et pourtant toujours ñu ngi continuer di réclamer droit de l'homme. Ki doon victime moom laajaluñu ko droit am, waaye coupable bi def jëf-jëfu Samba Boy la ñu naan na nga ko bàyyi ak ay droit am, ndax donte woon ni juum na, nit la. Mais victime bi nag moom du nit. Et ki ko tooñ fan la ko teg? Wala dafa participer woon bi ñu koy dund, bi ñu koy bind di moins, wala ndax dafa participer woon ci bi muy liggéey pour dajale alalam? Am réew duñu naxante. Fii ak nit ñi ñoŋuñu seen dund, ñoŋuñu ci seen alal, ñoŋuñu ci seen njaboot, ak ñoŋte mënu fa am. Dafa ñoŋ amul mooy fu amul sécurité, maanaam nan la fa développement di amee? Bu fekkee da nga am sa tool, ñu tëb miir mbaa ñu dajj. Bu fekkee da nga am sa boutique, ñu nax la. Léegi faaleetuñu sax caméra de surveillance. Lu ñu mën ñu ngi koy def ngir di addu kalpe nit ñi, di leen jaay doole, jël seen alal. Kenn mënatu la développer ci genn anam. Am réew nag mënut a denc ay sàcc yu kenn dul sanctionné te naan bëgg naa développer. Yàgg-yàgg dafay nërmeelu, ndax bu fekkee dundinu nit ki tegul ci ak ñoŋte, réew moomu mënta développer. Tey am na waxtu yoo xam ne ñi ko génn doxi soxla, déedéet, ba ci fajar gi ngay xëy di liggéeyi. Am na ñoo xam ne fajar googu la ñuy jóg te yoo seeni ay ngànnaay di dogale ñiy xëy ngir këf seeni ay téléphone ci force. Yàggul, digg ba ci gu ndare kam la ñu agressé benn nit buy liggéey fii, te ki ko agressé motoom la yor. Digg ba ci gu ndare kam génn paakaam, laaj ko téléphone am bi mu doon wuyoo, ñu ne ko jox ko mbaa mu rey la. Yéen itam waa Sénégal mën ngeen a lool seetaan. Ragal la, sauver sa bakkan la, wala ñàkk am courage ci xeex ak Samba Boy yi semer le bordel te faale wuñu policier ni gendarme. Loolu nag war naa dakk. Kenn ku nekk ñu mën a ñoŋal sa dund, sa alal. Fii ak defuñu ko, développement dana doon lu jafe lool. Réew yu bari tey li tax ñu développé nekk ci suñu kanam mooy dañoo fexe ba sàcc amu fa. Fii nag Sénégal, bu ñu ko nangoo ak bu ñu ko nanguwul, loolee ñuy wax métier sàcc moom dafay am doole lool, dafay law, dafay baawaan. Te sàcc nag moom mënta ànd ak réew moo xam dafa yokk jëm kanam. Non seulement day yàq jikko, waaye day yàq koom-koom, yàq itam stabilité sociale. Kilifa yi war nañu taxaw def seen kéemtalaay kantan bu dundinu nit ñi mën a tegu ci ak ñoomte. Lépp dañ ko banaliser. Bu ñu reyee nit, bu ñu ko agressé, bu ñu ubbee butigam, bu ñu dajjee këram, bu ñu sàccee géttam, bu ñu sàccee batterie otoom, tout est banalisé. Loolu nag moo jaaduwul. Lu mu ci doon dañ ko war a jox valeur boo xam ne dañuy jàkkaarloo ak Samba Boy yi, xeex ak ñoom ngir jëf-jëf ju bon mën a jóge Sénégal.